Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko bu baax a baax, muy Modou Anta Sans Frontière. Ma bëgg mu jàngatal ma combat dimanche bi. Combat bu war a dox ci diggante Diop 2 ak Jeex Jàmm, duel des invaincus. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk déggoo goo muñal, waaye li ma gëm te xam ko te yaakaar ko mooy dimanche incha Allahu rabbi lamb jooju niil du ci am. Gaw ma ni sax bëre ba mi-temps dina ci am. Diop 2, Jeex Jàmm, comme ni nga koy waxee, nee nga Jeex Jàmm du def lu mu munul. Tey di nga ñu wax lan mooy loolu, waaye Diop 2 tamit nee nga bëre ba foo ko natt weesu na ko. Moo daan tam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk àdduna.
Lamine, ziar naa la bu baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu aussi tamit suñu patron Beuz, suñu rakk, suñu xarit, comme niñ koy waxee chaque jour rek.
Sa rakk, neel sa rakk.
Sa rakk.
Déet, rakk.
Beuz, ñun ñëpp suñu rakk la.
Déet, man.
Mboolem ku nekk si làmb, muy man di Babacar.
Waaw, ñu Babacar, waaw, mais man maguma Faram di Faram di mag, Faram mag la.
Beuz, ñun ñoo ko mag, parce que Beuz 94 la wala 93, kon ñun ñoo ko mag. Man Beuz mage naa ko benn at wala ñaari at.
Ëpp na ko.
Kon man Wallaay.
Moo daan moom ni nga mage Beuz moom. Man na 5 at moom suñu sa mbaxana mi mage nga Beuz lu ma 5 at moom wax. Aywa, nga ne yaa ngi nuyu.
Lamine, maa lay siyaar, di nuyu waa Lutte TV bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante bi nii ñoo ñuy seetaan rek fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew. Ñuy waajal dimanche incha Allah ci diggante Diop 2 ak Jeex Jàmm, comme ni nga ko waxee. Waaw.
Duel des invaincus la. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dégg goo muñal.
Muñal, waaw.
Fooru Jeex Jàmm d'abord balaa ñuy ñëw ci adversaire am.
Waaw, Fooru Jeex Jàmm, comme ni ñu koy waxee chaque jour, mbër la boo xamante bi nii champion la, ndaanaan la, parce que bi mu duggee si làmb yàggul.
Fooru Jeex Jàmm.
8 mars bi muy dugg si làmb ci Franc ak Bébé Saloum, mi ngi la mel ni tey, mi ngi ma mel ni tey, parce que Jamaïcain moo ko tëggoon, 2020 la woon. Moo juumul. Mu nekk combat bu neex moom ak Fils de Ndiouga. Bala ñoo ñëw ci li nga xamante bi nii mooy fooree yooyu, mu jóge fa jël Ama bu Yoff daan ko, jóge fa jël Milkso daan ko, jóge fa jël Souley Gaynde daan ko, daan Aliou Fat Fat, daan Ibou Afia, daan Bébé Bismi. Lii moo nekk palmarès su Jeex Jàmm: 7 combats, 7 victoires. Mu nekk champion boo xamante bi ni wax dëgg Yàlla, comme li ma la waxoon ba tey du ma ci jóge, bëree arène la man, parce que dafa am ñoo xamante bi ni ay mbëru contact lañ, am ñoo xamante bi ni ay mbëru spectacle lañ. Mais moom lambi arène la man, parce que du def lu mu mënul. Jeex du def lu mu mënul ci lamb. Boo xoolee combat yi mu bëri yëpp, man gisuma ci erreur.
Lan mooy bëre arène la man? Maanaam daana ko ñor.
Daana ko ñor, parce que day am mbër yoo xamante bi ni comme ay zaaru daam seen yi tey fiiruñu ci bëri. Buñ la jàppee dañuy jargandalu bàyyi la nga jàpp ak lépp, te buñ lay daan dañ lay daan jël bu spectaculaire.
Maanaam nayuñu ci seen bopp.
Maanaam nayuñu ci seen bopp quoi. Mais Jeex benn boo ko gisee bu jàppee da lay dajale, du def lu mënul ci biir làmb, du ñëw di juum wala muy ñëw di asaaloo combat. Niil moo ko gënal defet. Te mbër la boo xamante bi ni poids lourd wala ponkal ku ko ëpp la dàq bëreel ko ku ndaw. Ñiy contact ak moom xam nañ ko bu baax. Man Jeex avant muy dugg arène laa ko xam. Mu nekk booy bu ndaw, mën naa ne macha Allah bi muy dugg arène sax asam matu ko. Mais nag booy yi léegi kuñ ci tollee rek gis benn booy bëre ñaar yoon, ñetti yoon rek, dañuy gis ne war nañoo mën a bëre. Mu nekk champion boo xamante bi nii wax dëgg Yàlla ci biir làmb bu la jàppee saa bu action jotee dina ko def. Du la jàpp nag taral di profité di def ay action, da lay jàpp dajale ba mu jekk, mu kott la wala soit mu caxabal la wala soit mu takk la tourné ak yow. Parce que yooyu yëpp premier combat boo xoolee takk tourné la daane ki nga xam mooy Fils de Ndiouk.
Muy combat boo xamante bi nii tamit combat bu neex la. Wax dëgg Yàlla nag di champion, parce que mbër bu fekkee ne gox bi nga dëkk muy Mbawor, benn tali ñaar tali, bëgg nañ la, gëm nañ la, mën ngaa sori ci làmb. Parce que boo dee xool yaa ngi fay mbër ay 5 millions, 6 millions ba 20 millions, 10 millions, li jeex jàmm andi duñ ko andi. Parce que mbër la boo xamante ne dafa am popularité. Te macha Allah ñi mu dëkkal gëm nañ ko. Te man nag mbapat na man ma teg ci sama bët. Gis naa, seetaan naa combat nomem, seetaan naa mbapatam adressé Senghor gi daana fi dem, teere gaal gi daana fi ñëw. Mais nag am na ci mbër yoo xam ne amuñu sensu wone li nga xamante bi nii moom la ñu man arène. Am na ci mbër yoo xam ne mbëru contact la, contact kenn du leen daan. Arène nag buñ fi ñëwee mën nañoo bañ a wone seen bëre. Mën nañ ko bañ a wone quoi, mën nañuy daan ay jël yu yomb nga naan kii mënta bëre wala benn kele la am. Tombe la, tombe nag moo waral ay gaaf.
Ok, wax nga ko nga ne du def lu mu mënul. Ci bëri yi muy def, li nga xamante ne jàpp nga ne mën na ko, ndax di nga gis muy ci def ay erreur?
Muy def ay erreur waa jeex nag arène, parce que man combat mi yëpp seetaan naa quoi, gisaguma mu def erreur franchement. Li ma seetaan ci arène depuis Fils de Ndiouga ba 15 janvier bii mu mujj a bëre moom ak Bébé Bis mi, gisaguma benn erreur.
Gisu ko mu def erreur. Côté xeex noo ko gisee?
Côté xeex gisuma mu ci progressé lu bari, progressé wu ci. Côté xeex arbitre day siffler, ragalut nag, parce que moom dawul coup, dawul ardo, musul dem ardo nag. Mais nag mbër nag faaw tegalagul la lu xotteeku duma la yóbbu la ardo wala fekk maanaam ñamagoo ku doo xam ku lu muy saf. Xamoo ku ñemee ku ñemewul. Mais li ma xam ci moom, xam naa ne am na fit te ragalul quoi.
Ok, am na fit te ragalul. Comme koy séqal nag ay forum lan la?
Waaye ki mu koy sekkal benn booy la, champion boo xam ñoom ñaar ñoo duggandoo, rawantewuñu. 2020 bi rek lañ dugal, parce que Boy Diop mi ngi njëkk a bëre premier combat ci combat rëm ak Lassander. Loolu fële la woon, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Mu nekk combat bu neex, mu daan Cheikh bu Waalo. Bi mu fi jógee tamit gis nga ko mu daan ay Sores, daan ki nga mooy Sa Thiès 2, xam nga, daan building fii nii, daan ñoom Sita bu anti, daan armée 2, comprendre nga, daan ay Clemenceau, daan ay Farou Jar, ba tegle huit combats, huit victoire, di ndaanaan. Di mbër boo xamante bi nag weccatu bëre bu sew ci li ñu seetaan ci làmb, Diop 2 moo ko gën a wone. Parce que tamit Lamine, gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn. Parce que man samay analyse damay wax loo xamante bi ne tey yow mi may waxal du ma xool ne ay fii laa far, man benn nit laay faral ci làmb muy sama turandoo. Chaque jour moo koy wax, ku ma ci mere nag kooku yow la quoi, comprendre nga. Mais li ñu wone ci arène, Diop 2 moo ëpp jël yu spectaculaire.
Moo dàq bëre daal.
Waaw, moo dàq bëre ci arène, comprendre nga.
Waaw, demal.
Ban bëri la?
Demal.
Diop 2, parce que boo dee xool li ñu wone ci bëre bokkul. Diop 2 takk nañ ko mu génn ci mbër, jëli na ko. Pape Diagne maa ngi seeraas, mu génn ci, jëli na mbër, génn ci moom tamit daan ko. Mbër jekku na ko mu daan ko, jekku na mbër daan ko. Parce que boo dee xool moom ak Farou Jet bi ñuy bëree ci jekkadi la ko daanee, ci jekkadi dafa jekkadi ba daan ci Farou Jet. Bi muy bëree building fii ci jekkadi la ko daan. Ba muy bëree Siteu bu anti, premier site bi gis nga dañoo séddoo. Am ñu ne Siteu bu antee daan, am ñu ne Diop 2 daan. Ñu bërewaat, Siteu bu anti takk ko ba yegg ko fu sori mu tëgg ko mbor. Gis nga combat bu mujj bi aussi tamit. Nga xam ne tamit daanaan la ci wàllu bëre.
Ok, wax nga ko sànq nga ne day jekkadi di bëre, muy bëre koo xamante ne day ñëw pour def l'essentiel.
Waaw.
Daana ko ñor. Ndax jekkadi gam daan def di bëre wóor na ci moom dimanche?
Déedéet, déedéet, wóoralu ma ko ci combat bi. Combat bi moom bépp saa boo déggee ne léng nañ Diop 2 wala toog na ci digg géew bi am lu ko metti, jàppal ne jekkadi bëri moo ko yóbbee. Parce que lam doon may adversaire yee bu ko mayee jeex jàmm, jeex jàmm daan ko ba ñibbi. Amul benn werante, amul ñu dem te ñëw. Te dama remarqué benn affaire ci signature bi, dama gis ne Diop 2 dafa gis ne ñi mu bëreel ñépp jeex jàmm ci gën a cuune. Kon man ni ma gisee xar kanamam quoi. Parce que maanaam daf ko xeeb tellement li ma gis quoi. Loolu nag ci mbër lay doon, parce que mbër boo mënee bëri, mën a xeex, am doole, nekk xale, comprendre, daan adversaire bu nekk, boo amee benn jeex jàmm di sa morom danga naan jaarukaay la. Loolu nag confiance boobu bëgg nañ ko ci mbër, mais dama gis ne moom nawloowul jeex jàmm ci dara. Loolu nag xëy na ci bëre la ko teg, mais nag li ma koy conseillé mooy lépp lu mu doon bëre ci ay erreur yu nekk na ko rectifier. Combat bi erreur waru ko ci.
Sinon dinañ ko daan ba ñëpp muy soo
Déggoo li ma la, bu ko jeex jàmm di daan kay ci ay erreur am la koy daan, ci ay erreur am, parce que nag jeex mbër la boo xamante bi ni da lay jàpp, mais saa boo defee erreur mu ko dox lu fa daan la. Kon nag Diop 2 wetam yooyu noonu na ko sàmm, wetam yooyu muy ubbi na ko sàmm, tànkam yooyu muy ubbi na ko sàmm. Combat bi da cee war a saf sàpp. Jeex jàmm tamit na xam ne mi ngi am adversaire yi mu dala am yépp, yi fi jaar yépp mën naa leen a lim. Dama gis ne Diop 2 ci dàq bëre.
Donte ay Ibu Afiya ak boo dee lim da nga juum, ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ. Mais Diop de xeetu bëre ba beneen affaire la. Xale bi mën naa bëre, macha Allah, relance ba jot na, bu ko waa Yëmbal jàppalee mën naa nekk champion. Mais Yëmbal, li ma leen di conseillé rek mooy nañ gëm espoir. Gëm espoir mooy gis nga Tonnerre fa la nekkoon ba muy débuté, la ko doon topp.
Balla Seck nekk foofu.
Gis nga fi mu mujjee.
Balla Seck.
Balla Seck, Balla Seck.
Waaw, borom zone noire yi.
Xoolal kii nii.
Baye Ndiaga.
Baye Ndiaga.
Waaw.
Ba mu doon jóg, xoolal li ko doon topp. Bi mu nekkee sax xam-xam Birahim Ndiaye. Xoolal Cobra.
Kii Baye Ndiaga, waaw.
Xoolal Cobra.
Waaw.
Bari na, xoolal caatu Baye Paate moo mujj.
Waaw.
Bari na, xoolal boo Yëmbal.
Boo Yëmbal, waaw, boo Yëmbal.
Xoolal Ceer.
Waaw.
Bari na ay champion yu fa nekk, mais dañuy fël ba war a jariñu ci làmb. Xaw ma dañ leen dul teg loxo, xaw ma xeex bi mooy am seen biir, xaw ma luy am ba maanaam champion yi fa ñu mujjee du baax. Loolu nag nañ ci tirer leçon, xam ne kii ñu am champion la. Lu man di xew, mu daan, mu daanu, mu match nul, mën naa nekk champion.
Kan mooy favori?
Kan mooy favori? Non, favori bi nag Diop 2 laa jox favori quoi. Diop 2 laa jox favori. Favori nag du caagi nag yow yaay daan, mais nag man favori ci ni ma koy joxee dafa bëri gars yi comme ni ñu koy joxee. Am ñoo xam ne performance lañ koy joxe, am ñoo xam ne dàq bëre lañ koy joxe, am ñoo xam ne dàq xeex lañ koy joxe, am ñoo xam ne gëj a daanu lañ koy joxe. Mais man ci ay qualité laay joxe favori, ci qualité ak performance ak doole. Mais nag doole ñoom ñaar ëppante wuñu, mënuñu ëppante doole, donte njool rek doole la. Mais Jeex Jàmm pour moroomam ëpp ko doole dafa jafe, parce que day entraîné te dafa sérieux. Mais combat bi nag yaakaar naa ne ah Diop 2 de xalaat naa bu xeexoon dina baax ci moom de, mais est-ce que dina ko def?
Kon tega sa baaraam foofu.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Xeex daal luy ubbi combat am la moom.
Bég naa ci yow.
Jeex Jàmm nag na vigilant lool, bu vigilant lu mu amul ci combat bi moom da koo ragal.
Jaajëf.
Jërëjëf la.
Mbokki Sénégal, le 27 août ci Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.